Te noppeegut. Waaw, Cheikh Ibra lay liggéeyloo te noppiwul. Te it li leer te wóor mooy li nga ko war a liggéey lépp da nga ko liggéeyal, da nga ko liggéey. Kon nag li ma lay xamal ci lu leer mooy neex fanaan biti, naqari fanaan biti. Te it damay dégg ñu wax ne Cheikh Ibra Fall daa wax ne ñaari rek moo nekk ci yoon wi. Da ngay dof dof lu ba am li nga bëgg, mbaa nga nit nit lu ba li nga bëgg romb la. Kon nag Palla, li ma lay xamal ci lu leer mooy góorgóorlu bu baax a baax. Bu soobee Cheikh Ibra Fall mu naa ma ne ko Cheikh Ibra dana la jox ndam. Cheikh Ibra dana la jox ndam. Yàlla dogal keroog bi ne bu ñuy tàmbali élection yi, Pape Jara mi moo ma woo ne ma looy dégg sa waa ji, ma ne ko dara. Mun ma déggu ci Palla dara, ma ne ko déggu ma ci Palla dara. Mu ne woowu la, ma ne ko woowu ma de. Waaye nag du tee ñun li ñu war a def danañ ko def, ndax ñoo ko digg woon ak moom.
Kon Fall sot ngeen.
Bu wér, bu wér, ñoo ko diggee woon ak moom. Waaw, waaw. Xamal naa ko ne ko nag maanaam muy guddi di bëccëg, heure bu ndéggee sa kàddu ak fu mu mën a doone, boo gestoo da nga ñu gis moom. Waaw, lii nii bi may woo Poroxaan laa ne, mu woo ma ne ma samedi kat la préfet war a ñëw. Ma ne ko danaa teew. Bi ma xëyee Poroxaan Cees laa ñëw, ñu wàcc fa, ñu jàngal ko fa ñaari kaamil ngir lépp na ànd ak dal rek. Waaw, fii defe naa bi ma fee agsi daanaka 4 heures 5 heures jot na, 5 heures 6 heures laa agsi Dakar. Damaa daal def direct ca mairie ba, fa laa fekk Pape Diarra mi. Bi ma dikkee ñu daal may accueillir, mu dalal ma. Kon nag ci biir loolu ñi ngi koy ñaanal lii daal yàlla na sedd guy. Waaw, te ànd xéewal yu yaatu ba li nga xam ne daal waa gox bi maanaam yaakaare nan ko ba teg ko ci kanamu mbooloo mii, te lépp Cheikh Ibra Fall tax maanaam mu liggéey ko sagoom. Ndax lam wax ca mairie ba dégg naa ko, maanaam dégg naa ko mu xam le ne du kuy tor moom, du kuy rusloo Cheikh Ibra Fall. Moom Palla làmmiñam saab nopp wax na ne du kuy rusloo Cheikh Ibra Fall. Li tax Cheikh Ibra Fall teg ko fi dana ko liggéey, te loola man gëm naa ko te xam naa bu baax a baax it la mu wax. Waaw, kon nag li ñuy ñaan mooy maanaam mu yegg te sedd guy rek, loolu rek lañ ci doole di ci ñaan. Di ko ñaanal it fanu gudd ànd ko wér ak ñi mu ko àndal ñëpp, di jaay Cheikh Ibrahima.
Waaw, kon bu ko defee ñoo ngi nuyu sëñ bi di ko siyaare baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di santaat yàlla baax na ci bis bi, di sant yàlla baax a baax ci bis bi, ndax li ko waral mooy dañoo teewoon fii, Barthélémy toog fii, monsieur le maire toog fii, man ma toog fii, ma ne ko Mbàkke ñaanal leen li ñu bëgg ñu am ko, mu ne ma incha allah den ko am. Kon buñ toogaatee fi di sant yàlla, mu tegaawaat seen loxo, Bart am la mu bëggoon, monsieur le maire am li mu bëggoon, ñu ñëw teew fii. Kon boobu jotaay def naa jant lépp jotaay bi sant yàlla. Sant nañ yàlla, sant nañ sëriñ bi, di santaat sëriñ Tuubaa nag bu baax a baax a baax a baax, ndax wax na ma sànq ne ma bis bii de wér la ma sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra ma ko jox. Xam naa bu baax li ma jotale ci maire bi, moo ma ko joxoon mu njëkk, moo ma ko joxaat tey. Loolu nag te keroog bi mu koy ñaanlu dama koy nañ dem, maa jàpp ci loxoom ak Barthélémy, boo Barthélémy na ko man maire de Dakar laa bëgg mu toog fii, ñun ñëpp ñu toog, monsieur le maire ñëw, ñun ñëpp ñu bokk toog. Kon buñ demee ba ñoom ñëpp lañ bëggoon ñu am ko, ñu jataayaat nii toog, loolu defe naa Mbàkke cant gën a rëy googu amul. Ñu ngi lay sant bu baax a baax ci sa barke maam, di la wàcc ci sa wàccuwaayu maam ya yu teddee, di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér, di la xamel nag ñu ñaanaloon day yàlla ba monsieur le maire nee na lépp gis na ko. Mi ngi sant yàlla, di sant yonent bi, di sant sëriñ bi, di la sant bu baax a baax, di la laaj it bu noppee ci kàddu gi nga wax no bis bi noo ko gisee, te sàkku nga ñaanal ko baax ci bis ba li mu yéene quartier bi yéene ko ba yaakaar ko ci moom, te mu yéene ko liggéey sëñ Tuubaa ak Seex Ibra Faal fii ci koñ bi. Nee na nga ko ñaanale woon ba lii am, na nga ko ñaanale waat noonu ba lépp yàlla may ko kàttan ak wér gum ko ànd ak yéen, ànd kook ñun, te lépp dëppoo ngërëma sëriñ bi, ndax moom nee lennam du génn sëñ Tuubaa, lennam du génn Seex Ibra. Loolu daal kon yow ñu ngi lay jox kàddu gi, bu ko defee Seex Blaat ci turu sëriñ bi. Waaw, bisimilah.
Ñaari baat.
Waaw, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di am mbégte teew ci bis bi di bisub cant, ndax Sëñ Pala kat day suñu wëllëre, di suñ lépp. Lépp luñ ci lum nekk it dañ koy xam. Ah, bi Yàlla dogalee mu doon xëccoo maire bi ba suñu borom defal ko ci ndam, mooy ndam loolu kat moom ndamul Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa ko jox. Mu ne day sant Sëñ Tuubaa ci loolu yi moo waral suñu teewaay. Ndax amoon nañ ngànt sax, amoon ay yitte. Suñu Abdou Samad waxoon ñu waroon ko gunge Gàmbi, waaye bis bi moo gàllankoor loolu. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom defal ko ndam, gën ko defal ndam. Lii mu yorit suñu borom defal ko ci tawfeex ba fépp fu mu ci bëgg a àgg, suñu borom def mu am ci lu koy njortam. Ndax ak taalibeem ak yitteem ak bëgg Sëñ Tuubaam moom ñëpp ko xam. Won nañu ko ci it daal, xam nañ ko daal ci moom. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom gën koo dëgëral rek. Xam naa li ci des dañ ko jox Sëñ Abdou Lahad mu àggale.
Kay jërëjëf. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare bu baax a baax. Moom daanaka boo xasee ba wax rek moom suñu fukki kàddu moom mooy genn kàddoom. Waaw, te it li tax mu ñëw fii rek loolu rek doyoon na ak cant. Ak jotam bëriwul, lislaam a ko ñor, diinoo ko ñor. Saa bu solee aw dàllam génn, lislaam a tax mu génn, taalibe Sëñ Tuubaa tax mu génn. Tey jii Yàlla xam na ni Sëñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou daa am taalibeem bu nelaw ca Gàmbi, mu woowoon ko fa ngir moom mi mu taxawu ko. Mu ne ko sama kàddu jiitu na ma ba noppi, ndax sëñ Palla day sama wëllëre woo xam ni neewoon naa ko dinaa ci ñëw ba noppi. Loolu nag tax na mënuma koo fa mu ma bëggoon nag Mbàkke, yaay sama sëriñ, yaay sama mag, nga jéggal ma rek te ñaanal ma ma àgg fa. Moo fa jógee loo wax rek ma defe ko noona. Sëñ Abdou Samad teg ca ne ko kon nag boo fa jógee rek na nga daal di ñëw. Moo tax daanaka wenn yoon la am, bu jógee ci baas bii Gàmbi la jëm tout droit. Loola nag nee na fonkum fonk bis bi ak yéen a jum am ci Palla ak bëggum ko bëgg ak wëllëre mum doon moo tax mënta bàyyi dara lu dul lam jàppoon lépp mu bàyyi ko ñëw ci bis bii. Loolu nag Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex, defal ko ci ndam. Mairie bii mu yor ko di ko yor ba keroog muy doyalal boppam, joxe ko ña ko bëgg àggale àggale ko. Sëñ bi moom nee na loolu la koy ñaanal te mu yàgg te wér. Kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, jërëjëf.
Mbokk yi, ñu am mbégte ak contentement bu baax a baax. Gannaaw biñ ko installé le maire de la commune Fann Point Amitié, daal dina dellu si nag def cant bu rëy fii si goxam pour sant ko Yàlla.
Xam ni Yàlla buur ku sopp Sara Fall, ku sopp dama
Am na fi ngeen gis caméraman maire bi di taalibe Cheikh Fall, di fësal mbégteem, contentement ëppal kii di Malick Fall ak Jibril, toppal leen événement yi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ok.
Sëñ bi, ñoo ngi tuub de kàddu yi. Bu ngeen teewee amatuñu lu ñu war a wax, waaye sëñ Pala daf ñoo ñaan rek ne nan ko ci sànni ñaari kàddu. Moom nag dafa am lu ko dal loo xam ne li lu metti la, muy bëgg lu dal nit lu ne Bëgg ko ko yóbbe. Weñ wi daanu ci soow mi sax bëggum soow ko ko yóbbe ba mu di ca faatu. Cheikh Ibra nag boo ko bëggul doo ci mën a jariñu, ndax moom ak bëgg ko indi ci Sëñ Tuubaa ba yemaliwu ko dara. Damay faral di wax nag ne néewaana ko am yéene ci Cheikh Ibra te Cheikh Ibra joxu la kàttan goo yeggale yéene jooju. Bu dee dëgg ci yow rek moom noo man di def loolee nga bëggoon di nga ko def. Loolu pas-pas la itam. Te sànq ci kër sëñ Massamba Ndiaye mais ma wàcc ñu ngi waxtaan ci pas-pas. Ma ne leen pas-pas day sama borom ci boppam sax nee na dana jàllale nit ba mu romb aras. Loolu waxi suñ borom la. Kon lu am solo la. Yoon wi fu mu yeggit pas-pas yi mag ñoom ñoo ko fa yeggale. Ndax Cheikh Ibra kat ba ko sëñ Tuubaa fasloo da ko ne fasal loo bëgg, loo fi amul nag ci yow. Waaye moom itam ca fullaam ja ak jomam ja mu ne ko lu ma fi amut dafay amut. Muy lu ñu war di fàttalikuwaat, ndax kenn kii li mu yor joxe ko dong la bëgg, te kii ñëw di wut si faru nasu faru see yéene bàyyi dara. Kon mu ne su leen a bañ a boole. Foo ci tuddee kenn ki rek tudd nga ki ci des. Ñi sëñ Tuubaa meññ xam nañ loolu ba boo masaan wax sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ci wetu sëñ Saaliw mu ne jenn jëmm ji. Day am boroom xam-xam bu ñuy wax Imaam Xasaali, dafay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wetug Yàlla gi mu nëbbutoo nit ñi, feeñal ko ba pare nag nëbbu ci, ndax Yàlla lu mu wax boppam rek waxaat na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolee nag mooy li nga xam ne lu ñu war a xam la ñun ñi, ndax mbir boo ci tàbbee danga koy xam. Cheikh Ibra nag dafa ñoo leeral boppam bu baax. Nim ñu leerale boppam waxtaan la wu ma dégg mag di ko nettali, muy wax ji mu waxoon ca gépp. Waaye wax joojee soo ko dégloo di nga xam ne Cheikh Ibra leeral na bu baax li mu tàbbi lu mu doon ak li mu ànd ak sëñ bi lan la. Ay mag dañuy waxtaan ci gépp bi Alaaji Maalik nelawee, am ku ne waaw kon yoonu Tijaan fu mu jëm? Cheikh Ibra ne leen fu yoonu Tijaan jëmoon bi Cheikh Ahmed Tidiane mi sosoon yoon wi faatoo. Lu baax du fi jóg. Maag sëñ Bàmba nag danoo ñëwul ngir raatale maasale tarixa yi wala ñuy dekkal jiyaat. Li ñu indi daal mooy li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon, ñu siiwal ko, li mu bëgg mu jëm kaw ñu jëkkati ko, li mu bëgg mu suufe ñu suufeel ko. Lii moo ñu fi indi maag sëñ Bàmba. Mu ne jaamu Yàlla nag dafa jafe ndax dafa laaj xam-xam, te mu mel ni nit ku ñuul xam-xamam bariwut, ndax Yàlla ka def ne xam leen ma bala ngeen maa jaamu, su ngeen ma xamul nu ngeen may jaamoo. Mu ne waaye suñ boroom it dafa bari yërmande, dafa dellu si waat ne du ngeen am la leen gënal ndare du lu ngeen a joxe la leen gënal. Moom lu mu wax lu ne rek ci Alxuraan la ko waxe. Mu ne am ñoo xam ne ñii nag dañoo dem nëbbutu ji ci julli ak woor, te loolu lépp lu ci ne day am xam ami sartam.
Ma ne sëñ bi waxal nit ñi dëgg ñu dégg, ma jëf ko ñu gis. Moom Cheikh Ibra ci sëñ Tuubaa ne ko waxal nit ñi dëgg ñu dégg, ma jëf ko ñu gis. Sëñ bi bind Tuubaa li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw addiyaati. Sëñ Moodu Aminta naxallah barakati di ma ko firil ne moom sëñ bi de dane Tuubaa texe ñeel na ab jaam. Mu ne waaye yooyu de boo ko waxee jaam day mel ni jaam yépp dañoo tàbbi. Mu ne muridin ki namm ci Yàlla, jaam bi namm ci Yàlla. Ñu naa kon xëy na ku sukk jébbalu ci nga. Mu ne saadixin. Kon sëñ bi lu leer la wax, daf ne jaam bi namm ci Yàlla day te dëggal dana texe. Mu sëñ bi nu muy texe? Mu ne bi xidmatin. Loolu it sëñ bi néewut nañ ko liggéeyal rek. Bi xidmatin sëñ bi dafa bëgg kenn ku ne ci ñun soo xëyee nga wuti loo def ba bañ a doon charge ci société bi. Loolu mooy xidma. Waaye du xëyal sëñ bi dong, ndax ñi demee ni man xëy na lan lay xëyloo bokkut ak xëy ma nga war a xëy. Xëy di kar nit ñi, di tàllal nit ñi, te koo ciy laaj tiital ko ba bu lay jox aw fitama dem moo tax mu jox la. Murit daawut màjjaale noonu. Buñ daan màjjaal dañuy yor àndub cuuraay ak butéelub lat koleñ bu ànd ak li ñuy wax vaporisateur. Buñ la suuree xeeñal la lat koleñ, continuer di jàll ak seeni sikkar mbaa ñu jàll ak seeni xasida ga ñuy jàng. Loo leen jox ñu jël, loo leen dab jox leen ñu jël ko. Noonu leen daan màjjaale ñoom. Màjjaal it du métier, dee su ko dëkke. Cheikh Ibra lu mu def da cay jubóog boromam, moo tax mu def ko. Yàlla dane yalwaan dagan na. Mu ne boo xëyee war a dépensé 200, yoroo ko, sañ ngaa dem yalwaani 200, waaye doo weesu 200. Bu sa 200 matee dangaa war a ñibbi. Soo xëyaatee suba amoo ko, nga wutiwaat 200. Sëñ bi ne bi xidmatin aw bi xubbin. Xubbin nag mooy cofeel. Loolu Cheikh Ibra daf ñu ko leeralal ci indi sujjóot. Koo fóonub loxoom seexlootoo ko. Murit bi lu mu romb yéene na ko sëñ bi. Boo gisee oto jaambur bi dem nga ne kii ku ko yëtoon sëñ bi. Boo gisoon xarum jaambur mu rafet nga ne kii nag di ko ko yëtoon sëñ bi. Waaye loolu nañ ci boole di ko yéeneente ci suñ bopp, ndax mooy tax mu mat. Xobbin boobu soppante la, du sopp sëñ bi rek. Sëñ bi moom dafa yor suñu njariñ, sopp ko suñu njariñ la. Kon soppante la ñu wax, ba kenn ku ne la mu yéene boppam mu yéene ko moroomam. Loolu la suñu borom wax ne ci ngeen di dooni jullit àq. Aw addiyaati, addiya itam dafa doon loo xam ne lii itam lu ñu war a xam la. Du la ngay jox sëñ bi rek. Addiya boon ko doon wax fii mu ne man solidarité laa koy tudde, ndax waxtu lu ngeen yëtee sëñ bi dara fekk ngeen fa ñu fa toog di ko xaar, lu ngeen ko jox mu joxaat leen ko. Sëñ bi doon bi ñu bokk yaakaar ñun ñëpp amutoon ni poos, daawoo ko jox lenn mu téye lu muy Alxuraan. Kon kooku laajul kenn lenn, dafa bëgg ñuy jàppalente, ki am jàppale ki amut, ki am moom dugg na. Waaw, ndax Baye Ibrahima Kan mu bàyyi Cheikh Kan, Cheikh Ibrahima da ko yónni du ko wutloo 500, mu yendu ca marché Njaareem ba jant so amu ko, mu teggee noonu dem këram. Bi mu xëyee Cheikh Ibrahima woolu ko mu ñëw, mu ne ko ah Ibrahima Kan, mu ne ko xanaa la ma la wutloo woon da nga koo dajutoon? Mu ne ko dee wala ay daj ñàkk koo daj defar moo tax ñëwuma. Mu ne ko am ak ñàkk loolu ci gënal? Ah Fall, su ma amoon de indil la li nga ma doon laaj. Ah Ibrahima Kan, am ak ñàkk loolu ci gënal?
Mu ne ko Mbàkke bu Faal bu ma amoon indil la ko. Mu ne ko ñooyem Ibrahima, am ak ñàkk yem, booy seet sax ñàkk a gën, ndax ki ñàkk dara waru ko, ki am nag dara wàcc ko. Te bari nañu ne ci dëkk bi tëdd ci lu dul jeex, te saa boo leen xëyee ñu ne fanaanoowuma lool, wala ña ngay fexe la nga yor nun ci jote ñoom. Loolu kon bokkul ci diine ji. Yàlla santu ñu ko, sëñ bi santu ñu ko. Nañuy jàppalante te yërëmante, bu ko defee Yàlla indi yërmande ci suñu ko. Waaye réew mu toll ni Sénégal, ku baax ku ne nga tudd ko fi, man fi ne fi, ñu Tiwaawoon, Njaasaan, Tuubaa, Kawlax, fu ne ñu baax ne fa, ñu toog lu mat weeru lum wala lu ko ëpp, waxante wuñu, amuñu benn yitte ci waxuñu lenn lu may ci ay turu boroom ñaari tur yi. Loolu dama defe ne cata ñu jàpp. Waroon nañ am beneen yitte, beneen xalaat bu dul loolu. Loolu du dara, yàgg nañ, yàgg na fi, te Yàlla diggante na ak ñoom, la mu diggee ñoom dana ko def. Kon jarul ñuy perdre suñu temps. Am na ñu fi këppi kees, waxuñu ci kii lekk na 200 milliards, kii lekk na nangam nangami milliards, te loolu lépp xaj nañ ci gone yi, xaj nañ ci jàngalekat yi di garaw boobu ba tey. Kon bu ñu naxante, bu ñu naxante, nañu waxante dëgg, te lu ñu war ñu xam ko. Waaye ñu di ñu ferental, di ñu yóbbu ay question yoo xam ne du ñu jariñ dara. Wax ci ñaari tur yi ba jant sa lum lay jariñ, dara la la jariñul, yokku la dara itam. Waaye am na ci lu ñu mën a wax loo xam ne lii mooy lii war jara wax. Nan ci delloo si xel yi. Ñiy jàngale am na lu ñu waxante woon ak ñoom. Mënoo waxanteeg nit ba noppi nag la nga waxante woon waxtu wa jot nga ne duma ca dem. Loolu suñ borom moo ko njëkk a bañ. Suratu Safi bi Cheikh Ibra waxanteeg sëñ Tuuba, waaw, ba mu ko waxee ponk yi juróom, te moom mu xamal ko ne ko li ma bëgg a def day mooy li Yàlla wax, ndax Yàlla indi yërmande ci suratu Safi, yaa ayyuhal lazina amanu alaa adullukum. Te ñi jàng Alxuraan mokkal nañ saar bi, mu ngeen demee ci barabu Cheikh Ibra moom lañ fa bind. Loolee ba mu ko Cheikh Ibra di jëf ba àgg ci boromam, ba li garab yi di wax mu di ko dégg, dellusiwaat ci sëñ Tuubaa ne ko mënatumaa liggéey, lu garab yi wax di sax di tudd Yàlla mënuma leen a gor ndax ñuy tudd Yàlla. Sëñ Tuubaa xamal ko ne ko loolu kat mësta deñ, dellu siwaat ko ca bopp saar ba, sabaha lillaahi maa fi samaawaati wa maa fi lardi. Loolee laa la ca sëñ Tuubaa laay saar wa la mu dellusiwaat, lu tax ngeen di wax loo xam ne lii du ngeen ko def? Lu tax ngeen di wax loolu du ngeen ko def? Yàlla di bëggut kuy wax lu mu dul def. Kon saadix ja sëñ Tuubaa waxoon dellu si waat na ca saar woowee. Fen moom du tuuti, amul fenantu, fen fen la rek. Na ngeen ma jéggal kàddu gi, waaye wax loo xam ne lii lay doo ko def, ba nga koy wax sax yow naroo ko, loolee ëpp naa def. Woote yii ñu génn bërki démb rek, ku ci ne digg nga ci, ku ci ne wax nga, ku ndeen ku nu fol ku ne nag na nga delluwaat ci sa néeg, nga toogaat xalaat la nga waxante woon ak nit ñi. Ni nu ko waree defe ñun ñii di taalibe, kenn ku ne na nga fàttalikuwaat la nga waxante woon ak sa sëriñ, ndax ku ne yaa yeew sa bopp fa nga ko yeew. Loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Balay sa doonu murit foog nga wax kàddu yooyu. Kon buñ ko waxetee ba noppi nañ ko sàmm. Ki ñuy roykat ci murit ba mu jébbalee boppam dana sëñ Bàmba may ma jom ji ak ngor gi ma téyel ko sama bopp, ndax mu di ma fàttali kàddu yi ma wax, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Kon ku doonu murit ku ne rek yaa wax loolu, yaa xam nag bunt ba nga ko waxee ci kër sëñ Tuba mbaa kër Cheikh Ibra. Kon nañuy dellusiwaat di fàttali ko la ñu waxoon, kenn ku ne La nga wax nga xam ne yaa ko waxoon, te ba nga koy wax it Yàllaa ngi lay déglu. Ñaan Yàlla ba pare may ma ma doon nangam, bari nañu fi ñaan bokk ci milliardaires yi Sëñ Tuubaa bañ leen ko defalee kenn gisatu leen, jàppale wuñu kenn. Te loolu nag moom Yàlla moom dafa yàkkamtiwut, ndax moom nun man di def daanu dajeek moom, nun man di def rek des na dajeek moom. La nga waxante woon nag te jàppoo ca defoo ca dara, loolu it di nga daje. Te rafetal njort, waaw, rafetal njort, ndax waa kër Sëñ Tuubaa, kër Cheikh Ibra teew fi. Ah, loolu sànq bi ñu may waxloo ci investiture bi dama leen ne installation bopp sëñ Massam Mbusoobe teew na fa, Cheikh Ibra teew na fa, Sëñ Tuubaa teew na fa, bariwut ci installation yi. Boo doon wër maire yi ñu installé yépp bu ci am loolu bariwut, njëg am na. Kon Cheikh Ibra it fàttewu la, Sëñ Tuubaa fàttewu la. Waaw, ñu ngi ñaanal wér, di ko ñaanal conseil bi yépp nag. Waaw, di ñaan bu ñu demee sama borom bàyyi ñu fi ba 2027 ba ñuy def bilan, muy loolu xam ne lii de sa ndam lay doon, ñu teewe ko ñun ñi ñëpp. Ñu ngi koy ñaan ci baaxu comme ba way juru sëñ bii fi ne di ko jox ba kàddu gi mu ñaanal ñu ko sëñ bi, bu fi kenn jóge, nan fi ne ñun ñëpp te dajeeg ngërëmal sëñ bi, te moom itam li muy liggéey sama borom defal ko ci ndam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi jéglu bi may ñëwit dama ànd ak sëñ Maguette Niang, moom moo ñu yoraloon sëñ bi. Waaw, maa ngi jéglu xelay fatt rek, xëy na ñàkkul ñu ko ci xàmmee, waaye moom moo ñu yoraloon sëñ Cheikh Jëmm. Di ko sant fu ñu toll, ndax loolu ñun ñëpp la waroon, rawatina nag ñun ñi bokkoon ak sëñ Cheikh way jur muy sëñ Modou Moustapha Fall. Daawuñ ñëw fekk sëñ bi tilim.
Jërëjëf Fall, jërëjëf. Yal na leen seen borom fayal la Cheikh Ibra Fall. Jërëjëf. Kon bu ko defee rek ñu jox
Amin. Na ko ñëpp fasaale barke sëñ Tuubaa. Amin. Amin Fall, amin Mbàkke, amin. Moom it nee na ko ñaanal ma. Aha. Ndeysaan Cheikh Ibra Fall cëram yu jébbulu ya, jëmmam ju mat jëmm, tànk bu mu séq kënu danaan takk ci aras. Tubaab yi nee nañ bu mu saan di dox ci rue André tubaab yi dañuy génn di ko portele, di ko estimer. Sëñ Ahmadou, lépp sa maam sëñ Tuubaa la. Sëñ Abo, yow la Seex Murtada duppee Sëriñ Sohaybu, muy ndam loo xam ni doy na sëkk. Waaw, nu gunge sëriñ bi, bu dee cant gi jeexul ñun ñëpp